Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Man la Moustapha Messere, nekk conseiller municipal ci commune bu Touba. Maa ngi gis ne fan yi mairie bi vidéo yi bari na trop. Maa ngi gis sax ay vidéo yu ñu dugal fële ci kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo ci wetu jumaa ji, di ci attaqué mairie bi ci occupation anarchique bu fa am. Man de li ma ciy wax rek mooy dëkk bi moom lu mat a waxtaane la, waaye boo waxee dëgg-dëgg li xew, xëy na nit ñi mën nañ laa yelbu wala ñu gise ko neneen. Ab dëkk, ñi am responsabilité moom dëkk ba ñooy am responsabilité bëgg mu baax. Ñun dongo yi yaakaar Sëñ Tuubaa am nañ volonté, am nañ xalaat, am nañ xam-xam, am nañ bëgg ngir dëkk Sëñ Tuubaa bi jag. Waaye ndax ñi ko moom bëgg nañ mu baax? Kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo gii ñu wane li fa indi occupation anarchique ci 12 at yi ci sunu ginnaaw, màggal gu jot dañuy jaay li wër kër yi, te ni mu valable ci buntu kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo noonu la ñuy jaayee kër sëriñ sépp li wër kër yi. Ñen ñoo koy jaay? Amul benn kër wala benn penc bu mairie bi di intervenir màggalu Tuuba wala événement ñëw dagg ci 1 mètre carré di ko jaay nit. Dévier naa ñëpp ci Sénégal. Benn client, benn commerçant, benn marchand ambulant, benn marchand tablier du génn mukk na fi ma toog mairie bi ma fi teg 20 yi maa ko fay. Amul. La commencé rond-point Touba Fall ba ni ngay dugg si ci jumaa ji, la commencé ci rond-point garas Mbàkke ba ba ni ngay dugg ci jumaa ji, la commencé ci buntu kër sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou ci Ndindi ba ni ngay dugg ci jumaa ji, la commencé ci garasu Daarul Moxti ba ni ngay dugg ci jumaa ji. Amul benn marchand tablier, benn marchand ambulant, benn nit ku toog ci mbedd mi du jaay. Koo fa fekk mën la kayit bi maire ma ko jox, moom ma autorise fii, dama koy fay 1000 francs yi wala 100 francs yi. Dëkk boobu boo ko bëggee organiser, nan nga koy organiser? Nan fan nga koy teg? Kër sëriñ si ñu jàpp màggal, ñi nekk ci biir kër gi, moo xam ay bëkki néeg wala waa kër gi, di ko jaay di ko wëlbati, 1 % mairie bi amu ko ci. Lu dul di produire mbalit ci biir dëkk bi, dëkk bi xasaw xun, foo romb fekk fa jalu mbalit, commerçant yi ak jaaykat yi bàyyi ko fi dem, lépp ñu jàkkaarluwaat ak mairie bi naan mairie bi nangam ak nangam. Ndax ban tablier la mairie bi joxoon fa mu nekk autorisation? Ab dëkk boo ko bëggee defar da nga koy organiser. Abdou Lahad Ka moom lañ dénk dëkk bi, waaye ndax moom lañ dénk dëkk bi? Su ma nee Abdou Lahad Ka lañ dénk dëkk bi, ndax lañ moom lañ dénk dëkk bi mooy dëkk moom bu ñu la koy dénk suuf sa yaa ko yilif. Abdou Lahad Ka yilifut suuf si. Penc moo dem ka fa nekk danaan la sëñ diwoo ma fi teg, mooy chef du village ba, di chef de quartier ba, di délégué de quartier ba. La ñuy wëlbatee ko jaay ci seen biir la yem. 1 mètre carré suuf Abdou Lahad Ka ñi muta dem ci village bu jàmbur di ko fa dagg. Kër Serigne Touba yii ak li ko wër, penc yii ak li ko wër, amul menn penc mu fa Lahad Ka di jaay 1 franc yoo xam ne ci commune bi la jëm. Amu ci 1 % yu jëm si ci commune bi. Buñ paree produire mbalit ci biir dëkk bi, dëkk baa ngi nii, foo jaar tourné xasaw xunn ak mbalit, mbedd yëpp tourné ak mbalit, foo jaar di fekk ak mbalit. Léegi loolu boo paree di ci attaqué ab maire, lu mu war a def? Buñ paree teg ci système de assainissement bi, waaye yaa xayti fi assainissement jaarul, état jaarale fa assainissement, amul doole jaarale fa assainissement. Boo ci dee attaqué am maire, ci lan nga koy attaqué? Neuf domaines compétences transférées, maanaam juróom-ñeenti sañ-sañ yi ñu dénk collectivité locale yi, muy état central déconcentré ay sañ-sañam, muy neuf domaines compétences yi. Fan lañ ci génne ne yow collectivité locale bi yaa war a defar assainissement wala yow yaa war a defar ay tali? Dama ne nit ñi dañoo war a nekk ay nit, ñu xam ne ay nit lañ, ñu nekk ay dof, ñu xam ne ay dof lañ. Kantan boo bëggee acharné wu ci mbir nag, dañ lay bàyyi ne la demal, parce que kooku kin lay jàpp mooy ku xamul dara. Fii ñuy vidéo tey di ko wane, ban responsabilité la ci commune am? Kan moo doon jaay place yi? Waaye ña encaissé xaalisu place yi ba tax occupation bi am, ana ñu ñoom? Lu ci seen responsabilité? Lan la fa maire war a def après? Touba ca kanam moo ñëw tonni wala maire ñëw tonni rek? Loolu lañ ci am, amuñu ci beneen bénéfice. C'est-à-dire que nit ñi dañoo war a xam ne ab dëkk boo bëggee mu jag, ñëpp ci am volonté war ko jagal. Soo bëggul mu jag nag, bu fekkee yàqu rek nga bëgg, ñëpp toog seetaan. Foofu la mbir yi toll. Lii am ni ci biir dëkk bi, ci ko xam amuñu ci responsabilité, am nañ ci responsabilité. Lu tax amuñu ci responsabilité mooy ñun état day jiitu, ñu topp ci ginnaawam, parce que ñun démembrement lañ. Ku ñuy délégué ay pouvoir, kala délégué ay pouvoir moo lay jiitu, nga topp ci ginnaaw. Pouvoir yi ñu délégué ñun, man gisuma ci assainissement, gisuma ci ay tali.
Beneen bi ci des mooy dëkk bu fekkee dañ la ko dénk, da ngay am liberté ci suuf si. Ñun téyewuñ ko ci sunuy loxo. Dëkk bi lépp commercial la. Xoolal tey nga mën a wàññi 3000 centre commercial ci biir dëkk bi. Amul benn centre commercial bu maire bi di am 20 dërëm. Waaw, loolu soo ko bëggee rek la, fan nga jëm? Benn sëriñ mooy moom këram, dem ba mu yàgg mu am doole tabax ko, wala mu dem ci banque bi ñu lebal ko, wala mu bàyyee kër ga def ko commercial. Un franc jógewul ci centre commercial bi jëm si ci dëkk bi. Loolu boo ko bëgg organiser, fan nga jëm? Lan la laat ko téye ci loolu? Lan la téye? Yow dëkk contrôlé woo suuf sa, contrôlé woo lay centre commercial, nit ñi asarné wu nañ lu leen neex def. Amut lenn lu ñu organiser. Xanaa tey lañ bëgg a taxaw di attaquer mairie. Yow oto bi ngay dawal nangu nga amul carte grise, amul assurance, amul visite bi, amul dara, nangu nga ko dawal. Lan moo la may loolu? Dëkk bi yaa ngi def vente pharmacie boo xam ne légalut. Yow mi koy jaay waroo ko jaay, fi nga koy jaay waroo ko jaay, ki nga koy jaay waroo ko jënd, nga teg ko fi. Lan moo la may loolu dëkk bi? Boo dee tabax doo am autorisation de construire, amoo ndigalul tabax. Kan moo la may loolu dëkk bi? Ak yu bëree bëri. Moo tax man la ab dëkk da ngay am volonté wu ma jag dëkk ba jag. Li ñu sànni ci mbedd mi moo waral lii xew. Lu neex waay def, comme neex nga tabax ci mbedd mi, comme neex nga gas fonce ci mbedd mi, comme neex nga baare mbedd mi, comme neex nga sëkk, comme neex nga def loolu neex. Gis nga loolu bomb la boo xam ne dañ ko doon da doon yot di ñëw. Nen yooyu ñu boofoon nag dafa toll ci di toj cuujaa nekk nii, mooy jafe-jafe yi dëkk bi di dund. Mais ñun bu fekkonte ne da ngay attaquer tey assainissement, fan la yoon, fan la état war a jaar ba tëlee commune ñëw ne ko mën na ma ko réaliser fan? Moo tax nit ñi bu ñuy wax da ngay diglu, xam ne ñi dañuy wax mais xamuñu li ñuy wax lan la. Responsabilité principale, yow mi tiim yëf yi, xool liñ la dénk ak li nit ñi jàpp ne moom lañ la dénk te dénk ñu la ko, dafa rëy. Mooy lii ñuy wax lépp ñun suñu yoon newu ci. Na doon kër sëñ diw goo xam ne mbedd ma dañ koy jaay mètre deux mètre 45 000, benn mètre 45 000. Mais lu ñu ci ñun, parce que bu ñuy jaay mètre yooyu ñun moomuñu ko, jaayuñu ko. Un centime yoo xam ne commune bi ko moom amu ci dara jëm si wut ci commune bi. Yow dara ci loo ci contrôler amu ci. Lu dul ne buñ paree danañ produire mbalit. Dëkk baa ngi xasaw xunn ak jali mbalit. Baye Fall ñoo war a bale ànd ko commune bi ak waa dëkk bi, bale amagut. Loolu soo ci dee attaqué commune, lan la ci am comme responsabilité? Yow mi fekk buntu këru jàmbur muy sang moomeel, ñu dagg kër ga jaay ba cercle la wër kër ga. Yow mi borom kër gi sax mënoo génn ci bisu màggal ndax am njaay. Ñu pare produire la wër képp gépp mbalit, takk fa ay fiilu courant, lu ne ñu def ko. Mais sëñ bi, loolu bomb la boo xam ne soo dee attaque, kan ngay attaque? Kan moo def loolu? Gis nga marché boobu bu nekkoon ci loxo commune, cantine yu fixe lay doon, kiy jaay toujours dafay fekk lépp bu paree dem, mu am lu muy delloo siwaat ci biir dëkk bi. Moo tax ma ne la commencé rond point Touba Fall ba ni ngay duggee ci jumaa ji, rond point Mbàkke ba ni ngay duggee ci jumaa ji, buntu kër Sëñ Abdou Karim ci Ndindi ba ni ngay duggee ci jumaa ji, garage su Daarul Musti ba ni ngay duggee ci jumaa ji, amul benn marché en table yi wala jaaykat bu mbaar ci mbedd mi ne la fi ma toog mairie bee ma ko jaay wala moo ma ko léegi amul. Dévier naa ñëpp nag, Sénégal gépp laa wax. Mais sëñ bi, loolu boo ko bëggee organiser nan ngay def? Kon kenn ku ne fa nga nekk yaa ko moom, la nga bëgg a def yow yaa koy def. Mais léegi booy organiser lan ngay def? Kenn ku ci nekk kër ga nga nekk yow yaa ko moom, say bëkk nekk say doom wala sa nangam ñoo ñëw daggate ko ay place, mètre 2500, mètre 3000, mètre 10 000 francs, mètre nangam, jaay ko. Bu jeexee mu ne France amul lenn luñ ci defar commune bi lu du produire mbalit mu bàyyi ko fa dem. Ay nit dem di vidéo naan la fii mairie bi fii nangam ak nangam, mais lu ci suñu yoon ñun? Ndax ba fa jaaykat yi nekkee taxaw nañ vidéo daan ne jaaykat yaa ngi nii, dem ba jiyee am ñu ne la collectivité locale bi la. Mais xanaa collectivité locale moom ñoom ñooy ñaaw yaay ñoom, wala ñun dañoo jàpp ne ñun dañoo mën toog, wala xamuñu li ñuy wax lu mu doon. Il faut ñu arrêter seen vidéo yi ñuy def parce que xamuñu ci li ñuy def dara. Responsabilité principale dafa am loo xam ne état moo mën a jiitu ñu ñëw ko topp ci. Lan la état war a def? Ñun loolu ñu dénk. Boo dee Touba ca kanam amul compétence. Touba ca kanam toujours day intervenir ci lépp, amul compétence, amul lu mu sañ a def ak lu sañu te def. Fu problème amee dafa war a ñëw intervenir parce que dafa ne jox leen ma 200 ma defal leen ci nangam ak nangam. Bu dee collectivité locale dafa am cible, dañ ne ko neuf domaines yi, yow lii mooy say fonds de dotation ak sa fonds de concours, fii lañ ciblé ci lii nga sañ a def, santé, éducation, nangam ak nangam. Bu dee Touba ci kanam amul loolu. Bu dee ay marché da ngay taxaw léegi ñu déggoo def signature, defal la engagement, nga dem jëli sab xaalis. Commune doxewul noonu. Il faut nit ñi doon ay nit wala ñu doon i dof.